8 ci weeru mars atum 2026, conseil des ministres boobile amalee nañ ko ca palais présidentiel ci njiital le président de la République Bassirou Diomaye Faye, bi nga xam ni dikk na d'abord ci li nga xamante ne nii suñu réew mi ngi koy waajal, muy la fête de Korité bi nga xamante ne nii mooy mandargal njeexitalu koor gi nga xamante ne nii muy weeru koor. Le président de la République doore ko ci communication am ci ñaanal Sénégalais yi, waaye itam mbooleem umma islamique bi ci li nga xamante ne nii mooy Korité bi ñuy waajal te ñu war ko féete ci ayu bés bi ñu nekk. Moom président de la République sàkku ci yenn ci ay jëwriñ, rawatina jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum biir réew mi ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange, lépp loo xam ne ay moyens la ci wàllum kaaraange ngir julli gi am ca anam ga mu gën a yembee ci mbooleem dëkk fii ci Sénégal. Mu sàkku itam ci gouvernement bi lépp loo xamante ni dafa ñeel wàllu dem ak dikk, maanaam la fluidité de la circulation, loolu itam ñu gën ci bàyyi xel ngir lu ñuy woowee la sécurité routière, kaaraange gi ci tali yi. Loolu itam ñu gën ci bàyyi xel ngir nit ñi ku ci nekk fa nga jullee nga mun faa yegg ci anam gu mucc ayib. Moom le président de la République ci dem ak dikk boobile mu jébbal njaalam ñi nga xamante ni nii ay doomi aadama lañ, njaboot ñi nga xam ne ñàkk nañ seen i doom ci ab accident bi nga xam ni aw am na boog altine bii ñu génn ci route nationale numéro 6 bi nga xamante ni nii moo dox diggante Tambacounda ak dëkk bi di Gouloumbou. Muy ñaanal ñi nga xamante ni dëddu nañ àdduna, suñu borom yërëm leen, di jaale seen i njaboot, waaye itam di masawu ñi nga xamante ni amee nañ ay gaañu gaañu ci boobile l'accident. Moom le président de la République dellu féddali yenn ci ay dogal yoo xamante ni nii wala ay ndigal yi mu joxe ngir lépp loo xam ne ay mesures préventives la, maanaam artu wala boo ko faggu yi nga xamante ni nii ay mbir la ñeel li nga xamante ni nii mooy Korité bii ñëw, lu jëm ci wàllu denrée de première nécessité yi li nit ñi di soxla ci seen wàllu dund, moo xam ci li nga xamante ni mooy Korité bii di ñëw, li nga xamante ni nii dafa ñeel wàllu approvisionnement jëm ci wàllu hydrocarbure, lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak yu ni mel. Loolu lépp ñeel wàllu consommation, ñu gën ci bàyyi xel ngir li jëm ci wàllu njëg mi, maanaam la stabilité des prix, lépp ñu mën a yemb, mën a yegg ci ñëpp ci anam gi mu waree. Moom le président de la République ñëw na tamit ci wàllum ndox mi ci beneen pàcc ci communication am, mu ñëw ci les projets programme hydraulique, ndox mi nga xamante ni nii lu am solo la ci wàllum nekkin. Mu sàkku ci ilimaanu jëwriñ yi ak jëwriñ yi nga xam ni moom la ñu dénk ndox meeg lépp lu jëm ci wàllu assainissement, ñu gaaw baral li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay projet ki programme yoo xam ni dafay mën a tax yenn dëkk yi, moo xam dëkku taax yeeg dëkk yi ñu wooyee dëkk kaw gi, ñu mën a am ndox ca anam ga mu gën a yembee. Ku ci nekk ndox mën la faa fekk, waaye mu nekk ndox moo xam ni itam dafay nekk ndox moo xam ni eau potable lañ koy wooyee, maanaam ndox mu sell. Moom le président de la République sàkku itam ci jëwriñ gi ñu dénk ndox meeg lépp lu jëm ci wàllu assainissement, ñu gën a baral aussi li nga xam ne mooy processus liggéey wa ñu tàmbali ngir càmbar, waaye tamit xoolaat yenn ci ay liggéey yi nga xam ne nii sas nañ ko yenn ci ay kër yu ci mel ni SONES, yu ci mel ni OFOR ak yenn ci ay concessionnaires yi nga xamante nii dañuy lëkkaloo kër gi saytu wàllum ndox mi, ngir xool yan performance, yan jéego la ñu war a teg ngir ndox moom yi lee mën a yegg ci Sénégalais bu ne, waaye mu doon itam ndox mu set te sell. Moom njiital réew mi sàkku na ci ilimaanu jëwriñ yi ba tey ak jëwriñ gi ñu dénk ndox meeg lépp lu jëm ci wàllu assainissement, ñu gaaw jeexal wala boog finaliser li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay études, ay càmbar yoo xamante ni def nañ ko ci li nga xamante ni nii moo dafa projet yu ci mel ni les autoroutes de l'eau ak li nga xamante ni nii mooy révision du cadre juridique, li nga xamante ni mooy yoon ak yoonal li nga xam ni moo war a tënk ndox meeg anam ngañ koy jëfandikoo ak approvisionnement bi. Loolu itam ñu gaaw baral ko balaa ci njeexitalu atum 2026 bii ñu nekk. Gannaaw pàcc boobu muy wàllu ndox mi, le président de la République aussi ñëw na ci li nga xam ne mooy le patrimoine forestier national et revitalisation de la politique forestière, àll yi nga xamante ni nii mi ngi ci réew mi. Président de la République dellu fàttali njariñ bi nga xamante ni li ñu woowee les forêts, barab yi nga xamante nii am na àll, am na ay mbir ya ca nekk, ay mindaafoon. Président dellu fàttali solo si nga xamante ni nii am na ci barab yooyu la ci li ñuy wooyee ci wàllu environnement, wàllu biodiversité. Mu sàkku ci ñi nga xamante ni nii ñooy jëwriñ yi ñu gaaw intensifier, maanaam gën a yokk la nga xamante ni mooy seen liggéey ci xeex lépp loo xam ne dafa ñeel trafic de bois, ñi nga xam ni dañuy gori garab te teguñu ko ci yoon. Waaye tamit ñu gën a dooleel yenn ci ay liggéey yi nga xam ni dafa ñeel jëmbat ay garab, waaye tamit li nga xam ne mooy reforestation, maanaam dëkk yi nga xam ni wala zone yi nga xam ne amoon na garab dem ba ca digg ba xëy na peut-être ay jafe-jafe am fa, ñu gaaw jëmbataat fa ay garab ngir li nga xamante ni nii mooy nekkin ba wala dundin ba mën a mucc ayib. Waaye tamit président de la République dellu na fàttali li nga xamante ni nii mooy yenn ay forêt yi nga xam ne xëy na peut-être amul ca yenn barab, ñu gën ko dooleel avec classement wu yenn ci ay nouvelle forêt ci bépp zone boo xamante ni jàpp nañ ni xëy na buñ ci defee liggéey ba ca war, la nga xam ne mooy àll yeeg alam geeg la nga xam ne ay mindaafoon yi ciy dund dina mën a am jeexital ci nekkinu doomu aadama yi. Moom président de la République joxe na tamit ay ndigal gouvernement bi ngir li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay kër yu ci mel ni Agence sénégalaise de reforestation et de la Grande Muraille Verte, ñu gën leen dooleel ci yenn ci seen objectif, muy fexe ba jëmbat garab ci fépp ci Sénégal, waaye tamit ñu dooleel kër yooyu ci wàllu ressources humaines, fexe ba la ñu soxla ci xam-xam ñu mën leen ko doter ak les moyens logistiques, yenn ci ay xarala yi nga xamante ni nañ ko soxla ñu jox leen ko, ànd ceeg ñi nga xam ne ñooy bépp direction yi nga xam ne ñu ngi ci bépp dëkk ci Sénégal, yi nga xam ni ñooy caytu lépp lu jëm ci wàllu eaux et forêts, waaye itam ñi nga xamante ni nii mën nañ leen dippee les parcs nationaux. Le président de la République jeexalee bataaxalam ci partie boobu noonu mu ñeel forêt yi, mu sàkku ci jëwriñ gi dénk alam gi ak lépp lu jëm ci wàllu écologie ñu jël lépp loo xam ne ay batukaay la ngir gaaw baral li ñuy woowee plan spécial de sauvegarde et de la valorisation de la forêt classée de Mbao, forêt bu Mbao. Ñu gaaw plan bi nga xamante ni dafa ñeel préserver, maanaam sàmm forêt boobilee, ñu gaaw baral ko ngir la nga xam ne ni mooy barab ba ñu gën koo mën a bàyyi xel. Le président de la République ñëw na ci événement bi jëpp ci njeexitalu weer wi, muy fête nationale di am le 4 avril. Président de la République dellu fàttali solos bés boobu noonu, waaye mu dellu fàttali li nga xamante ni mooy projet collectif bi nga xamante ni nii dafa ñeel suñu réew, mu jëm ci wàllu jàmmoo waaye itam wàllu booloo. Mu dellu fàttali ni bés boobu dafa war a mandargaal comme Sénégal la nga xamante ni ay mbëbët la te kilifa yi am ko, muy réew mu moom boppam, réew moo xam ne dafay tegu ci jub, réew moo xam ne itam dafay am naataange. Mu sàkku ci ñëpp nag ñu gën a dooleel à l'occasion journée boobu noonu, gën a favoriser li nga xam ne mooy la cohésion sociale, fexe ba jàmmoo beeg jëflante gi diggante saa Sénégal yi loolee doon lu mucc ayib, waaye tamit ñu renforcer li nga xamante ni nii mooy wàllum citoyenneté, maanaam nit ki ban taxawaay la war a am ci penc meeg la nga xamante ni nii mooy wàllum développement, ban liggéey la ci war a am. Loolu tamit le président de la République taxaw na ci ñu impliqué ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, waaye itam ñi nga xam ne ñooy wattu suñu kaaraange, ñu leen di wooye les forces de défense et de sécurité. Ci mbir moomu noonu, le chef de l'État di mbir mi nga xamante ni dafa ñeel 4 avril, te bi yoon mu nar a nekk 46 ci fête bi nga xamante ni dafay mandargaal Sénégal moom boppam. Mu dellu fàttali ni dina présider mbir ma ca défilé militaire bi nga xamante nii dinañ ko amal fële nga xam ne nii mooy Thiès, ngir boole la nga xamante ni nii mooy bépp doomi Sénégal ngir fête ba mën a am ci anam gu mucc ayib. Moom président de la République ñëw na tamit ci yenn ci ay mbir gannaaw pàcc boobu noonu ci ab actualité, muy décision bi nga xamante ni nii jury d'appel bu CAF, Confédération africaine de football, jël na ko, foqarti coupe bi ci loxoy Sénégal, ne dañ koy jébal réew Maroc. Président de la République dellu fàttali que Sénégal moom ci wàllu boppam am na njàqare lool ak waaye tamit indignation bi nga xamante ni nii la ko waral mooy jury d'appel bu CAF dogal ba ñu jël Coupe d'Afrique ba jébbal ko réew Maroc. Moom président de la République ne décision bi nga xam ni daanaka kenn xaaru ko woon wala sax xel mënee su koo nangu. Sàkku na ci gouvernement bi, rawatina jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram, jël bépp matukaay ca na mu gën a gaawee nag, waaye tamit lëkkaloog Fédération sénégalaise de football ngir ñu gaaw déposer recours ca tribunal arbitral du sport, mbootaay wala boog banqaas bi nga xam ni mooy àtte lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe ñeel wàllum tàggat yaram te mu concerné wàllum yoon. Moom président de la République amal na communication aussi ci agenda am, yenn ci ay dem ak dikkam. Wax na ni moom président de la République dina amal ab visite ci royaume d'Espagne ci invitation wu roi bi nga xam ne moom la ñuy dippee Felipe VI. Voyage boobu nag mi ngi koy amal la ko tàmbalee 24 jàpp 26 ci weeru mars atum 2026. Gannaaw le président de la République, élimaanu jëwriñ ñi, le premier ministre Ousmane Sonko, moom itam amal na sa communication, axé ko ci li nga xamante nii mooy la gestion durable du secteur de l'emploi, wàllum xëy mi. Moom le premier ministre ñëw na ni Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni nii état war na garantir bépp sénégalais bu jàngee wala boog am xam-xam mën a accéder ci li nga xamante ni nii mooy liggéey boo xamante ni dafa yemook la nga xamante ni nii mooy xam-xamam, waaye tamit liggéey boo xam ne nii bu ñu xoolee de manière durable, maanaam dans le long terme, dina ko mën a jural koom. Moom le premier ministre wax ni secteur emploi boobu noonu gis na ni mi ngi jànkuwanteel crise yu jégg dayo par rapport ak insertion ñi nga xamante nii mun na leen wooy ay demandeurs d'emploi, ñi nga xam ne am nañ lijaasa wala am nañ xam-xam di wutub liggéey, waaye liggéey wala boog xëy jafe leen lool. Moom le premier ministre taxaw aussi ci nga xam ni jafe-jafe la ci wàllum wutum xëy, muy le niveau de qualification, faible niveau de qualification des ressources humaines, maanaam bu ñu xoolee koom gi la mu soxla ci wàllum xam-xam ak nit, gis nañ ni loolu itam jafe na ci xam-xam yi nga xamante ni ñi ngi koy sàkku, te loolu li ko waral mooy insuffisance de l'offre la nga xamante ni nii mooy am na itam jafe-jafe la ci la nga xamante ni ñooy ñi nga xam ne wala bokk ñooy jébbal wàllum xëy. Gis na ni loolu tamit lu jafe la, ba gis na ni loolu itam lu ñu war a dooleel la. Le premier ministre tamit Wax ni li nga xamante ni nii am na te ñu nemmeeku ko ci mbirum xëy ak mbirum njàngale bi, lu ñuy woowee inadéquation entre formation emploi. Gis na nit kat la nga xamante ni mooy le marché de l'emploi, fa nit ñi di dem di wutum xëy, la ñu soxla ci xam-xam, gis nañ ni méngoowul ak la nga xamante nii moom la ndaw ñi di jàng bu ñu xoolee ci daara yi. Ba tax na gis na ni itam la ko gën a yokk nag, am na beneen mbir muy wàllu dispositif de financement, maanaam financer alal ja ñuy def ca wàllum njàng ak njàngale bi, waaye tamit encadrement bi nga xamante ni nii dafa ñeel nit ñi bu ñu inséré woo ba pare, code du travail, lenn ci ay loi ki texte yoo xamante ni xëy na peut-être dina mën a tax nit ki tamit bu inséré woo mën a liggéey ci condition yu mucc ayib. Moom premier ministre dellu fàttali yenn ci ay mesures yi nga xamante ni gouvernement bi jël nañ ko, boole ci nag boolem acteurs yi nga xamante ni ñi ngi yëngu ci fànn bi, pour ñu élaborer, maanaam tëgg ab politique boo xam ne dafay ñeel wàllum xëy fii ci Sénégal, boo xam ne dafay ñeel rationalisation des structures de gouvernance, fexe ba yenn ci yaxanal yi nga xamante ni war nañ ko am ci yenn bànqaasu état, waaye itam dooleel li nga xam ne mooy la convention nationale état employeur, fexe ba état itam, donte nit ñi jàpp nañ ni état warul créer xëy, waaye état tamit bokk ci li nga xamante ni nii mooy dafay jurum xëy wala dafay créer xëy par rapport ak sénégalais bu ci nekk sa formation, waaye tamit la méngoog sa compétence par rapport ak li état soxla ci xam-xam. Moom le premier ministre ñëw na tamit ne gouvernement bi engagé wu na pour jëmmal li ñuy woowe pacte de stabilité sociale bi nga xamante ni nii dafa ñeel lëkkaloo gi war a dox diggante état ak les organisations syndicales, moo xam les fonctionnaires des collectivités territoriales, waaye tamit fexe ba fixer yenn ci ay indemnités yi nga xamante nii dañ koy accordé yenn ci ay agents yi nga xam ni mën nañ leen woowe ay agents non fonctionnaires yi nga xamante ni ña ngay yëngu ci gox yeeg goxaat yi. Loolu itam mu dolli ci ne daañ ci dooleel aussi généralisation de l'indemnité de logement, fexe itam ba dëkkuwaay yi tamit mu bañ a yam rek ci benn classe liggéeykat, waaye ñu mën koo yaatal ba ku ne am ca wàll. Le premier ministre tamit ñëw na ci li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay filières stratégiques, yenn ci ay bànqaas yi nga xamante ni war nañ koo amal ci la nga xamante ni mooy wàllum agropole, wàllu développement ci li nga xam ne mooy suñu wàllum tissu industriel. Ci fànn boobu noonu, moom gouvernement bi ñu ne dañuy finaliser li nga xamante ni nii mooy benn loi boo xam ne nii mooy naal ab yoon wa ñu war a jaar ngir lépp lu jëm ci wàllum xëy, lépp lu jëm ci wàllum ña nga xam ne ña ngay liggéey, code bi nga xam ne moo leen di régir, waaye tamit la leen di aar ngir bu ñu amee jafe-jafe seen liggéey ñu mën leen taxaw. Loolu lépp daan ci taxaw, waaye tamit boole kook yeneen ci ay mbir yoo xamante ni dafa ñeel convention nationale bi nga xamante ni war na dox diggante état ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci ay bànqaasu état. Le premier ministre annoncé na ni que dinañ renforcer li nga xamante ni nii mooy lien bi war a am diggante xëy kay wutum xëy ak la nga xamante ni nii barab ya ñuy jàngale, waaye tamit ñu mutualiser la nga xamante ni nii mooy wàllum lépp lu jëm ci wàllu structure yi nga xamante ni nii ñoo yëngu ci fànn wa, waaye tamit intervention yi nga xamante ni nii état war na ko def ci fànn yooyu yëpp. Le premier ministre ñëw na ci ne daañ ci def ay liggéey yu am solo avec ay projets yoo xamante ni daañ ko jëmmal ngir lépp lu jëm ci wàllu main d'œuvre doon loo xam ne dafay occuper une part importante ci li nga xamante ni état mi ngi koy fas yéene naal. Moom le premier ministre wax na ni daañu renforcer li ñuy wooyee les pôles emploi, waaye tamit taxawal ay centre d'initiative yoo xamante ni nañ koy dippee centre d'initiative pour l'emploi local, ñu koy dàkkantele ciel, ci bépp département ci Sénégal, yoo xamante ni seen mission mooy dooleel wutum xëy, waaye tamit dooleel ñi nga xam ne am nañ ay projet soxla financement muy wàllu entrepreneuriat, ñooñu itam ñu mën leen taxaw. Moom le premier ministre ñëw na également ci li nga xam ne mooy la compagnie Air Sénégal, dem beeg dikk bi ci wàllum jaww ji. Mu fàttali yenn ci ay décisions yi nga xamante ni jël nañ ko ci benn conseil interministériel bu ñu amaloon le 3 avril 2025, yi nga xamante ni taxoon nañu élaborer, maanaam tëgg ak yoon goo xamante ni jàpp nañ ni war nañ ko mën a teg ngir joyanti kër googu noonu di Air Sénégal, ci wut ay koom goo xamante ni dina mën a tax kër ga mën a fonctionner ci anam ga nga xamante ni ñoom nguur gi mooy seen objectif, waaye tamit refinancement, waaye tamit réaliser benn audit financier boo xamante ni nii dafay ñeel kër ga nañ ko yoree woon, waaye tamit organisation bi naka lañ koy tëggaatee ngir kër ga mën a dox ci anam yi nga xamante ni nii dëppoog naag ñoom yoon ba ñu bëgg a yóbbu wala objectif ba ñu bëgg a yóbbu Air Sénégal. Nee na ci réunion boobu noonu nga xamante ni nii amal nañ ko, moom Elimane Dior ne président njiite na tamit li nga xamante ni mooy benn daje boo xam ne ñu ngi ko amal lundi 16 mars 2026 ci teewaayu ministre yi nga xam ne ñoo ŋànk secteur boobu noonu, ba yenn ci ay ndogal jël nañ ko ngir gouvernement bi soutenir Air Sénégal, waaye itam AIBD ci joyant yi nga xam ne war nañ ko amal ci kër gi, waaye tamit gën koo repositionner, maanaam mu am taxawaay boo xamante nii dafay tax Air Sénégal am taxawaay par rapport ak yenn ci ay naataangoom. Gannaaw loolu, am na ci ay communication yi nga xam ne yeneen ciy jëwriñ dikk nañ ci. Ministre bi ñu dénk wàllum ndox ak assainissement def na benn communication ci réforme yi nga xamante ne nii dafa ñeel troisième génération du service public de l'eau. Ministre bi ñu dénk alam geeg la transition écologique ñëw na demal amal une communication ci organisation bi nga xamante ni dafa ñeel sixième congrès mondial bi nga xamante ni dañ ko jagleel lépp lu jëm ci aire marine protégée.
Ministre bi ñu dénk wàllu industrie ak commerce def na itam li nga xamante ni mooy wàllum communication ci njaayum gerte gi nga xamante ni tukkee na ci nawet gi ñu génn. Jëwriñ gi ñu dénk ndaw ñeeg wàllum tàggat yaram moom itam def na benn communication, taxaw seetlu ci li nga xam ne mooy waajal Semaine nationale de la jeunesse bi nga xam ne war nañ ko amal ci atum 2026 bi. Ci wàllu texte, wàllum loi yi nga xamante ni fas yéene nañ ko naal, Conseil des ministres adopté nañ benn projet de décret bi nga xamante ni dafay tënk modalité relative au découpage et à la nomenclature des blocs du bassin sédimentaire du Sénégal. Bu ñu jógee foofu, ñu ñëw ci les titres des au titre des mesures individuelles, yenn ci ay tab yi nga xamante ni amal nañ ko ci tënk. Bu ñu jëlee ministre bi ñu dénk biir réew mi ak wàllu kaaraange, ku ñuy woowee Cyprien Diène, moom tabb nañ ko li nga xamante ni nii mooy adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Jaxaay. Bu ñu demee ministère bi ñu dénk njàng mu kawe mi, ku ñuy woowee Essa Seck di ab enseignant, nommé nañ ko directeur de l'Institut supérieur d'enseignement professionnel, ñu gën ko xam ci ISEP bu Mbàkke. Boo demee ministère bi ñu dénk njàngale bi, ku ñuy woowee Maymouna Soudé Soirée di ab inspectrice de l'enseignement élémentaire, moom tabb nañ ko secrétaire général de la Commission nationale pour l'UNESCO, mu wuutu ku ñuy wooyee Aliou Ly. Bu ñu desee ba tey ci ministère bi ñu dénk njàngale bi, ku ñu wooyee Mansour Fall di professeur de l'enseignement secondaire, nommé nañ ko directeur des équipements scolaires, mu wuutu ku ñuy wooyee Abdoulaye Sy. Bu ñu jógee foofu dem jë ministère bi ñu dénk wàllum santé, ku ñuy wooyee Binta Jabel Ba Mbacké di ab doctorant en médecine, moom di titulaire aussi d'un master en administration des services de santé, tabb nañ ko directeur du Centre hospitalier national Cheikh Ahmadoul Khadim de Touba, mu wutu ku ñuy wooyee Mouhamadou Moustapha Sourang. Ku ñuy woowee Ibrahima Tito Tamba, moom nommé nañ ko directeur de l'hôpital Ndamatou bu Touba. Ku ñuy woowee Moustapha Diédhiou di am médecin, moom itam tabb nañ ko directeur du service d'assistance médicale d'urgence, ñu gën ko xam ci SAMU. Ku ñuy woowee Fallou Niang, moom nommé nañ ko directeur du Centre hospitalier régional bu Kolda. Ku ñuy woowee Maha Danfakha, moom nommé nañ ko directeur bu Centre hospitalier régional bu Kolda. Ku ñuy woowee Abdou Sarr, moom nommé nañ ko directeur Centre hospitalier national d'enfants Albert Royer. Assane Tall nommé nañ ko directeur de l'Institut d'hygiène sociale ex polyclinique. Ku ñuy woowee Aïssatou Sougou, moom nommé nañ ko directeur général de l'Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, ñu gën ko xam ci ARP, mu wuutu ku ñuy wooyee monsieur Alioune Ibnou Abou Talib Diouf. Ku ñuy wooyee Fatou Bara Ndione, moom nommé nañ ko directeur des équipements et de la maintenance au ministère de la Santé et de l'Hygiène publique. Ku ñu woowee Henriette Cécile Diop, moom tabb nañ ko inspecteur technique de la santé ca ministère de la Santé. El Hadji Maguette Seck, moom tabb nañ ko gestionnaire des services de santé, wala boog moom gestionnaire des services de santé, mais tabb nañ ko inspecteur technique de la santé ca ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ministère de la Culture, de l'Artisanat et du Tourisme, ku ñuy woowee Ousmane Sané di diplômé en informatique de gestion, nommé nañ ko président du conseil d'administration PCA bu Grand Théâtre, ñu gën ko xam ci Grand Théâtre national Doudou Ndiaye Coumba Rose, mu wuutu ku ñu wooyee monsieur Landing Mbessane Seck, ñu gën ko xam ci turu Kilifa. Bataaxal bi, ki ko xaatim di Marie Rose Khady Fatou Faye, di secrétaire d'État auprès du Premier ministre chargé des relations avec les institutions, waaye itam yor boog porte parole wala boog kaddu gouvernement bi. Soxna Ramatoulaye.
Jërëjëf Boury, am na solo. Pape Samba, lan nga gën a jàpp, yan ponk nga gën a jàpp ci communiqué bi nga xamante ne Boury jot na koo lire?
Déjà xam naa bu ma waxee gars yi ne damay kii Thiès, mais fête nationale bi nga xamante ne war nañ ko defee à Thiès, je pense que loolu tamit war na nekk benn bés boo xamante ne gars yi dinañ gën a découvrir un peu la région de Thiès, parce que gis naa ni mairie bi ñu ngi def liggéey bu am solo di ko waajal. Ñoom dafa mel ni événement boo xam ne dañ ko doon xaar depuis des années. Gis nañ le maire Babacar Diop ni mu ko jógalee. Di ci wax rek juste par rapport à cette fête, xam nga dañoo nekk ci contexte politique boo xamante ne dafa xaw a doy waar. Ci jot a dégg, am na ñoo xamante ne dañoo meroon sax ba ne non, fête bi dañ koy boycotter wala du ñu dem teeru ji le président de la République foofu ca Thiès, parce qu'il y a un contexte boo xamante ne xëy na am na lu leen naqari. Mais di def juste un appel pour dire que fête boobu, c'est une fête nationale boo xamante ne il n'y a pas de coloration politique, amul partisanerie. Donc képp koo xamante ni Sénégalais nga, da nga ci war a dem. Bu dul dara sax, c'est une fête pour nos forces de défense et de sécurité, surtout les militaires. Et jàpp naa ni bés la boo xamante ni ñoom moom la ñu am ci année bi, bu ñu leen mën a sargal, bu ñu leen mën a jëmmal, parce que le défilé, en vérité, c'est un défilé pour rendre hommage à nos forces de défense et de sécurité, surtout les militaires. Donc na ko gars yi comprendre noonu, xam ni Foofu moom, comme ni ñuy gisee unité nationale bi am par rapport ak li xew ak CAF, xam naa après dinañ ci ñëwaat, noonu la ñu war a gisee aussi une unité nationale par rapport ak fête nationale bi nga xamante ni suñu feetu indépendance la. Et tous les Sénégalais, quel que soit le bord politique boo xamante ni nekk nga fa, da nga ko war a dem pour jëmmal ko, parce que drapeau ba lañ fay yëkkati, suñuy force de défense et de sécurité lañ fay célébrer. Donc di lancer appel boobu rek, wax ni nañ def une fête vraiment bu rafet. Thiès ñu ngi doon xaar fête boobu noonu. Tey ji am nañ opportunité war a am nañ privilège dalal ñi nga xamante ne mooy autorités yi, et puis y aura d'autres autorités yu jógee ci yeneen réew yoo xamante ne war nañ fa ñëw. Donc on doit donner la plus belle image possible de la région de Thiès. Donc di ci woo ñëpp pour ñu dem fêter ko, célébrer ko de la plus belle manière, mu nekk une fête nationale, une fête de la région de Thiès, nga xam ni lenn rek lañ fay jëmmal, mooy le drapeau du Sénégal. Beneen bi mooy par rapport ak communiqué conseil des ministres bi, maa ngi jàpp tamit pacte de stabilité sociale, parce qu'il est important nit ñi di revenir ci loolu. Xam nga dañoo am un contexte économique boo xamante ni dafa jafe. Le gouvernement du Sénégal ne ñoom dañoo nekk dans la transparence avec les syndicats, avec le patronat, ne leen lii la ñu fekk ci réew mi, fii la ñu bëgg jëmale réew mi, am nañ benn plan de redressement économique et social. Ñu ngi leen di woo nag pour ñu tënk suñu bopp pendant 2 ou 3 ans, def ay sacrifices pour mën a am une souveraineté économique. Donc bu fekkee ni loolu nag day am, mu am yenn syndicats yoo xamante ni ce sont des revendications de plus de 10 ans la ñu bëgg nit ñi matérialiser ko en 2 ans, surtout avec la conjoncture économique, du lu mën a nekk. Te bépp syndicat bu ci nekk bu ñëwee rek ne waaw, man li ma doon casse depuis 10 ans da nga ko war a matérialiser, keneen tamit def noonu, keneen def noonu, on aura un pays paralysé. Man j'aurais pu comprendre bu fekkee ni on avait un gouvernement boo xamante ne wane na ni moom bëggul def ay effort, bëggul def la rationalisation, dañoo bëgg téye seeni privilège ba léegi, ñu ne ah, yéen tant que wàññi woo leen, ñun duñu wàññi, ñun tamit duñu bàyyi suñuy coow. Mais quand vous avez un gouvernement qui est transparent dans la gestion des affaires publiques, ne leen lii la ñu fekk ci réew mi, keroog le premier ministre def na conférence de presse pour wax ni renégociation contrat yi, lii leen ciy liggéey, fii la ñu bëgg def plan de redressement économique et social bi, dañoo gën a bëgg dooleel le secteur privé national, bëgg nañ nationaliser yenn ressources yu bëri pour que yéen ngeen mën a am doole mën a exploiter fii. Je pense que loolu nag day laaj un degré de patriotisme boo xamante ni il faut une compréhension de la situation pour ñun ñëpp ñu àndandoo ci benn benn dynamique boo xamante ni xëy na un an, 2 ans, bu ñu ko defee en termes d'effort, on pourra vraiment bâtir les dispositifs yi nga xamante ni dinañu mën a permettre ñun ñu mën a am une souveraineté économique, et bépp syndicat wala bépp bànqaas bu nekk ci biir réew mi di nga ci gis sa bopp. Et je crois que loolu c'est très important que les syndicats wala le patronat ñoom ñu mën ko comprendre noonu, xam ne aujourd'hui on a un État qui fait des efforts et des efforts yoo xamante ni ñu bëri dañ ko war a saluer. Tey il y a une réduction des dépenses de l'État de plus de 200 milliards ci loi de finances initiale bi. Ñu ngi dem vers la rationalisation des agences, am na yenn agences yoo xam ne dañ koy supprimer. Donc je crois que état bi mu ngi def ay efforts. Am na yu bëri yoo xamante ne tamit ñu ngi koy xaatim par rapport ak enseignants yi, par rapport ak le recrutement ci personnel de santé bi. Donc état bi, en fonction de sa marge de manœuvre, mu ngi def, man ci li ma yaakaar, loo xamante ni xëy na mën nañ ci am xel mu dal ne ah, bu ñu leen accompagner fii ak un an, 2 ans, peut-être dina am une embellie, ku nekk gis sa bopp. Mais il ne faut pas que ñu nekk dans un imbroglio boo xam ne ku nekk day ñëw kaas loo xam ne depuis 10 ans nga koy kaas, alors que benn gouvernement bi fi nekkoon defarulu ko. Donc il faut qu'on ait un peu cette élévation patriotique pour xam réew mi ci ban situation la toll, fan lañ ko bëgg a jëmale, et ñëpp àndandoo ci, comme ni ko président waxee rek, di xàccandoo di dóorandoo.
Jërëjëf Pape Samba, am na solo. Ñu jàll ci revue des titres. Bu fekkee bu di amuloo leen li nga xamante ne mun nga ko dool ci conseil des ministres, ñu dem seet li nga xamante ne moo gën a.